Gën cee gaaw mooy ay teggin yu rafet. At-turuqul musilatu ilallahi taala ala adadi anfasil xalaiq, walakin aqrabaha ilallahi taala al adabul mardi, ne wa tasawufu kulluhu adabun. Moo tax mu daa wax ne képp ku ngeen gis mu jóg bëgg a jëm ci suñu borom te jaarewu ko ci ay teggin, bu ngeen di wër ku wéradi na ngeen jàpp kooku. Fa kullu man bi gayrihi raamal wusul li xadratillahi fa xumrun la nabil. Képp ku ngeen gis rek mu bëgg a jëm ci suñu borom te jaarewu ko ci ay teggin, du dem fenn. Sëriñ bi jàngal nañu teggin yooyu muy wax ñaata xeet la am. Mu ne teggin yépp ñaari xeet rek moo ci am: yu dox diggante jaam bi ak boroomam, ak yu dox diggante jaam bi ak ay moroomi jaamam. Néeg yi dox diggante jaam bi ak boroomam ñeent la: jëfee ndigalam yi, wattandiku tereem yi, bu ko defalee xéewal mu sant, bu ko tegee ab nattu mu muñ ko. Imtisaalul awamir wa tinaabu nawaahi wa shukru ala ni'ma wa sabru ala bala. Ne teggin yi war a wax digganteem ak mbindeef yi ñett rek la: mooy ku suñ borom teral mu teral ko, ku suñ borom jey mu jey ko, keneen kum ba noonu mu ba ko noonu. Takrimu mukram wa stidraaj mustadraj wa tarku gayrihima ala xaali. Xam ngeen ñaari baat yooyu li ko suñ bi tudd bari na lool, ku suñ borom teral ak kum jey. Yaa asiman kulli min istidraaji, loolu sax sëñ bi da koy junj ci xasida yi. Daan na ko filil mag ñi ne leen mukarram kuñ jey de mooy koo xam ne sas woo ko saa borom sas deselu ca dara, ba ñax gum ca bàyyi rek da ko gisut. Daane waaye moom it lam bëgg suñu borom bawu ci dara, nam ko bëggee amee na ko la, ne kooku mooy ko suñu borom teral. Ne leen mustadraj kuñ jey mooy koo xam ne sas bi ko suñu borom sas waxuma la jeexal ko, waaye ak ñax sax dagg ko ca. Daane te teewul lam bëgg Yàlla di ko defal, ne loolu nag ab jay la. Sëriñ bi daan na ko firi lu bari, moo tax mu daa wax suñu borom mu musal ko ci lépp lu jëm ci ab jay. Ndax mooy rek bu ñu gisee koo xam ne tegewu ci li suñu borom yoon wi suñu borom rëdd ba noppi, li ñuy xool ñun di ko bëgg ci kaw suuf yépp mu di ko am na mu ko bëggee, yooyu jay la gu leen suñu borom di jay ngir bu ëllëgee mu gën leen a mën a yey. Moo tax sëñ bi daa wax ne teggin yooyu moo am diggante jaam bi ak boromam ak digganteem ak moroomi jaamam, na ngeen ciy def seen kem kàttan. Te addabu fi alanin wa sirri ma al ali wa xalqihi bil birri. Tomb bu njëkk bi muy teggin yi nga xam ne ku ne rek war na ko sàmmanteel, yu fardi Yàlla daal, yu individuel. Bi ci jiitu mooy teggin yi jëm ci diggante nit ki ak boppam. Bi ci jiitu mooy nit ki teggin yi mu war a sàmmanteel diggante ak moom boppam, te mooy mu fexe ba di sànq waxtoom, sànq waxtoom mu bañ koo def, fexe ba du ko sànq, di sàmm waxtoom te bañ koo sànq. Xam ngeen sëñ bi wax nañ ci Masaalikul Jinaan ne nooyi gune bu nit ki di nooyi gune lu cher la loo xam ne nit ki mën na cee fàggu lu ne bu ëllëgee ci bu ko defee ci ak topp Yàlla. Daan ne gépp nooyi gu nit nooyi te defu ci ak topp Yàlla, loolu pertaange la bu ëllëgee, bu ak rëccu la koy jural. Daan ne loolu mooy defu ci topp Yàlla, waaye defu ci mooy Yàlla. Waaye su dee da cee defu mooy Yàlla nag moom, loolu mooy dëggi dëggi perte bu ëllëgee yomal xiyam. Ndax xam ngeen dundug nit ki ay noo la yu ñu tegale, maanaam nangami nooyi la nit ki am ci kaw suuf yoo xam ne fu mu jeexee fa la ak dundam yem, fu mu jeexee rek fa la yem. Sëñ bi ne genn gu ne nag nit ki da ko war di sàmm ba di fexe ba di ko def ci lu neex Yàlla. Mooy fexe rek baal ba sa nga sax ci li ñuy wax yoonu Yàlla, yoonu aljana. Sëñ bi waxoon na kenn ci mag ñi ne ko ndax xamee ngeen ku nekk ci yoonu aljana ak ku nekk ci yoonu safaan? Kooku ne ko loolu de moom yomb ta xam. Mu ne ko ah kay yomb naa xam. Ne ko jëpp jëf yoo xam ne yaa ngi koy jëf te leer na ne bu dee ne woon salaamaaleykum nga ne ko bismillah, xamal ne loolu jëfi waa aljana la. Jëpp jëf joo xam ne yaa ngi koy jëf te bu aljana bu dee nuyoo woon nga ne ko may ma ma defaru, xamal ne loolu jëfi waa sawara la. Kon na ngeen fexe ba sax yéen ci jëfi waa aljana. Muy baat yu gàtt waaye yu tënk njàngale mu bare bari. Daana leen junj ci kon teggin bi ci jiitu mooy yi nit ki war a sàmmanteel digganteem ak ay mbokkam ak digganteem ak ñi nga xam ne rek ñoom lay dundal. Sëriñ bi wax na ci Masaalikul Jinaan ne nit ki na fonk ay waajuram, fonk ay baayam yu ndaw, fonk ay nijaayam, fonk ay magam, fonk mbooleem koo xam ne rek jegeñaaleem la, mbokkam yépp. Wa kullu man sama alayka tukrimu wa kullu man saxaru anka tarxamu. Képp koo xam ne moo la mag nga jox ko cër, képp koo xam ne yaa ko mag nga yërëm ko. Loolu mën naa génn sax ci biir mbokk gi, mën naa dugg ba ci liggéey yi ñuy séq fi mu ne. Ku ci sa kilifa rek nga jox ko cërub kilifteef gi, koo xam ne yaa ko ci yilif it nga koy xool bëtub yërmande bi. Daana leen junj it ne leen bokk na ci ay teggin yi nit ki war a sàmmonteeg nit ñëpp, mooy koo gis nga jàpp ne yaa ko amel cër boo ko war a jox. Wa min ta'addubika alla tanzura haqqan li nafsika ala shakhsin. Koo gis rek jàppal ne yaa ko amel cër ak teggin yoo xam ne war nga koo jox, Bal i'tabir min nafsika al aadaba wala tutaaliban bihi al asxaaba. Sëriñ bi loolu la yaree woon mag ñi, ba ku ci nekk boo dajeek sa morom da nga jàpp ne yaa ko war a yëkkati, yaa ko war a màggal. Xam nga nettali nañ ne fii ci armeeli Tuubaa yi, sëñ Mourou Moustapha daje na fi ci ab denc moo sëñ Mbàkke Bousso ak sëñ Abdourahmane Lo ak ñenn ci mag ñi. Waajur soxna Fatma lañ doon denc. Sëñ Mbàkke bi mu ko taxaw ba noppi, sëñ Mourou mooy xalif général des mourides ci jamono jooju, indi otoom jóge Daaru Xuddoos. Bi ñu dencee ba noppi, sëñ Mbàkke ak sëñ Daam Abdourahmane Lo indi wuñu oto, mu dox ak tànkam moom ñibbi, ne sëfoor bi na yóbbu sëñ Mbàkke ak sëñ Daam Abdourahmane, moom mi jiite murid yi, mu dox ak tànkam moom dem ñibbi, ne ko yóbbul sëñ Mbàkke ak sëñ Daam. Sëfoor bi dem ci sëñ Mbàkke ne ko sëñ Moodu ne naa la yóbbu ak sëñ Daam. Sëñ Mbàkke Buso ne ko keroog bi sëñ bi di woote ci Mbàkke Kajoor daa fekk mu yónni ma ba fekkuma fa, sëñ Daam moo ma njëkkoon a moo ma njëkk a jébbalu keroog, kon demal nga jëkk koo yóbbu ba noppi. Mu dem ci sëñ Daam ne ko sëñ Moodu dane woon naa la yóbbu, ne ko wax ko li sëñ Mbàkke wax, mu ne ko déedéet, yóbbu sëñ Mbàkke ba noppi, ndax moom moo ma gën a jege sëriñ bi. Nga xam ne kenn ku nekk ci ñoom fexe nga ba xool buntu bu war a tax nga yëkkati sa morom. Loolu la ñu sëriñ bi jàngaloon. Moo tax mu naan bal yaxtabir min nafsika al aadaba wala tutaaliban bihi al asxaaba. Koo gis rek jàppal ne yaa ko war a yëkkati. Tënk bi rek mooy wakun maa naasi jamian dahraka kama tuhibbu an yakunu maaka. Nit ku ne rek noo bëgg mu def la ko, dee ko def noonu. Fi mu ne loolu bu ko ñëpp doxewoon ak jàmm day am. Koo gis foo bëgg mu teg la fa rek teg ko fa. Teggin yi ci des mooy sëriñ bi nuyoo. Wax na ne saa boo ñëwee fekk nit mu toog ak ku mën a doon, yow mi nga xam ne yaa ko fekk si, na nga xam ne yaa ko war a nuyu. Saa bu la nit nuyoo it, na nga ko fay te na nga jàmmante ak moom. Wa in yakun minhu tida salaami faruddahu alayhi bil kalaami. Day di wax sax ci bu ñuy joxante loxo, teggin yi nga xam ne war nañ koo sàmmonteel. Wax na ñett a ngi nii yoo xam ne ci teggin yi ñu war di sàmmonteel bu ñuy joxante loxo ci la bokk. Bi ci jiitu mooy sooy nuyu nit, wa haysuma saafaxtahu fa makkini yumnaaka min yumnaahu bil mustahsani. Booy nuyu nit, boo ko joxee loxo, na nga ko nuyu téye loxoom ba mu yëg ne yëg nga ne yaa ngi koy nuyu. Mooy noonu Sëñ Muntaxa di nuyoo ñëpp rek, nga xam ne bu la nuyoo nga yëg ne yëg na ne yow doomu aadama nga daal. Waaw, yëg na loolu. Loolu sëñ bi da ko daan wax ne ixtitaaful yad dañ koy bañ, maanaam joxe loxo rek rocc ko wala joxe ay cati baaraam, loolu bokkut ci ay teggin yi sëriñ bi daan jàngale. Daana wax it ne wa misluhu tarkul kalaam, di nuyu nit jox ko loxo rek waxoo ak moom, jàmmante woo, defoo dara, loolu it bokkut ci teggin yi nga xam ne moom la ñu digle. Nee na niki noonu it bokk na ci ay teggin ci booy joxe loxo, sumal musaafahatu bil yadayni min jumlatil aadaabi misla zeyni. Jox nit ñaari loxo, loolu ci ay teggin la bokk. Di nuyu nit, nuyu kook sa ñaari loxo, loolu ci ay teggin la bokk. Bi ci tegee mooy teggin yi ñu war a sàmmonteel bu ñu nekkee ci ab jotaay. Jotaay bu ñu nekk bu ne, teggin yi ñu fa war a sàmmonteel. Sëriñ bi wax ne saa boo nekkee ci jotaay na nga dal, bul bëri yëngutu, bul bëri wax ju bari. Dolli ci na nga néewal lool say reetaan, te wartandi ko nag di xaqataay ak di yooxu ci kaw. Bari na ñoo xam ne bu ñu nekkoon fële ci ay jotaay, seeni kàddu ngay njëkk a dégg bu ñuy xaqataay. Te sëñ bi waxoon na ne wa kasratu daxki tumitul qalba fa qallilanna daxka turdi rabba. Ne ree ju bari di tex-texe ju bari day rey xolub jullit, wala iyaazu billah. Te jullit bu xolam dee mooy dootu waaru, dootu fàttali ko ëllëg, xel ma dootu dem ci borom. Xam ngeen sëñ bi daana wax ne am na ñett yu nekk ci alxuraan yoo xam ne moo tax ba moom di ree di tex-texe talu ko. Ñetti kullu yi nekk ci alxuraan ñoo tax taluma ko. Ni kullu nafsin zaiqatul mawt, kullu man alayha faan, ak kullu shay'in haalikun illa wajha. Bakkan bu ne dana faatu, lu dul suñu borom dana fi mujj jóge, ñépp dana fi jóge ba mu des Yàlla kese subhanahu wa taala. Sëriñ bi wax ne ñetti kullu yooyu kenn du leen xam di ree bay tex-texi, ndax da nga xam ne lu jar ree néew ci kaw suuf si. Beneen bi ci tege mooy teggin yoo xam ne sëriñ bi jàngale na ko ñu war koo sàmmanteel buñ toogee ku ñu mag wala suñ kilifa. Buñ toogee suñ kilifa rek, moo xam kilifa ak diine wala bu mën a doon wala sa mbokk. Mu wax ne saa boo xamee ne yaa ngi nekk ak sa kilifa, bul toogandoog moom ci kaw, lu dul ne ngànt moo ko waral, lu dul ne ngànt moo ko waral, lu mel ni ngeen di bokk di tukki wala foo xam ne du fees mën a toog ci suuf. Waaye bu dul loolu, bul toogandoog sa kilifa ci kaw mukk. Wax ne it na ngay dal bu ngeen bokkee jotaay, bul ko sës tamit, bul ko sësu, laa tajlis mulaasiqan, bul ñëw ba sës sa kilifa. Loolu nag bokk na ci daal ci teggin yi nga xam ne sëriñ bi digg na ko. Waaw, kilifa yi daal war nañ di leen may tuuti espace. Léeg-léeg nag am na kilifa di xatal, ñu wax may leen sëñ bi, ñooñu feex fi mu ne. Sëñ bi nag wax na ne boo nekkee ak sa kilifa sax, bul ñëw ba sës ko rek, dee ko dànd tuuti, mooy ni murid di daan nekk ak sëñ bu mag bi rek. Nee na boo toogee kilifa it, bul bëri looy geesu, bul ko xool jàkk ci ay bëtit.
Kilifa kenn du nekk ak moom di ko xool jàkk ci ay bët, del lamsal wala ngay sëgg rek, fekk waxul jëlu ngay wax, saa bu waxee nga wax kem lam la laaj rek. Teggin yi ci tege mooy yi ñu war a sàmmonteel bu ñu dee def li ñuy wax zikr wala wird, moo xam dañuy jàng Alxuraan wala ñuy jàng xasida wala ñuy wird maaxuus wala ñuy.